Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Pape Niang, maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale xale bii nga xamante ni am na 2 atu Yàlla, mel ni kuy soog a am atum Yàlla. Yaayam sonn na, papaam sonn na, ñu ngi jóge ba Fuuta. Dégg Pape Niang social moo tax ñu bàyyeekoo Fuuta ñëw fekk si ma fii ngir ma jàkkaarloog bonne volonté yi ngir ñu jàppale xale bi te Yàlla rek tax, ngir Yàlla ak yonent bi. Xam ngeen ni xale bi li ko dal metti na. Boobu ba léegi mënta téye boppam. Boobu ba léegi mi ngi jël loxoom di ko dawal ci boppam, di wane mettit wi nga xamante ni moom lay dund jamono bii. Maa ngi sàkku yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla suñu borom baaxal la te nga am yërmande lool, ñu ngi sàkku ci yow nga ñëw jàppale xale bi te Yàlla rekk tax. Jóge nañ Fuuta, ñëw nañ ba fii, ñu leen di jaabanteloo. Dem nañ hôpital Fatick, ñu ni leen dem leen Dakar. Ñu dem Diamniadio, ñu ni leen dem leen hôpital Fann. Amatuñu lu ñu demee hôpital Fann. Wax dëgg Yàlla, ku amul loo faje sa doom ndax di nga am loo ko taxawoo. May sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, lillahi wa rasulihi, kaay nga jaamu Yàlla ci xale bi. Kaay leen ñu ànd sauver xale bi. Xool leen yaram bi ni mu jeexee, xool leen bopp bi ni mu toll, te Yàlla rekk tax. Kaay leen ngeen sauver xale bi. Bu kenn xeeb sa dërëm, bu kenn yéem sa dara, lillahi wa rasuli. Wallahi ndeysaan, massa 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 massa, wallahi ndeysaan. Aliou, xaaral ma déglu ki nga xamante ne mooy waajuru xale bi ngir ñu gaaw a gaaw a gaaw jàppale bébé bi te Yàlla tax. Soxna si, ndax mën nga ñoo wax yan coono moom nga jànkonteel ci sa doom ji ba tax tey nga toog di tuur xéewal nii mu metti lool? Waaye soxna si, noo tudd?
Mariam.
Sa doom bi ndax xam nga lan lay jooy? Ndeysaan, tey moom lii ndax da koo judduwaale?
Déedéet.
Kañ ngeen commencé gis bopp bi toll nii?
Moo am da am 3 mois rek. Bopp bi day rey rek, day tàng jir. Bopp bi daa commencé tàng jir. Loolu teg.
Lan la lay def en tant que yaay nga tiim sa doom di jooy mettit, nga tiim ko bëgg lu bari ci moom te mënuloo ko?
Ah, da ngay muñ rek.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la te Yàlla tax? Baye Aliou, wax dëgg Yàlla yombul. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, kay leen ngeen jàppale soxna si ci doomam jile. Fa mu jóge sori na, fa mu jóge sori na. Xale bi bi mu duggee fii ba léegi noppiwul ndax mettit wu tar wi nga xamante ni mooy tàng ci biir boppam. Bopp bi fees na dell ak ndox, sidit yaa ngi feeñ, fees dell ci boppam bi. Muy leer la ni mi ngi dund mettit woo xamante ni fu ko waay nattu weesu na ko. Lillaay wa rasulihi, kay leen ñu ànd sauver bébé bi te Yàlla rek tax. Vidéo bi di gudd, fii lañ koy yemale ngir ngeen gaaw jàpp ci te jëmm Yàlla rek tax. Bu kenn xeeb sa dërëm, bu kenn yem sa dara, ndax ñu gaaw a gaaw yóbbu xale bi hôpital te Yàlla rek tax. Xale bi nan la tudd?
Moussa Diagne.
Moussa Diagne la tudd. Kon na ñëpp ñëw ñu ànd jàppale Baye Moussa Diagne te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.